صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Ñu ngi jël suñuy kàddu rek fii ci Tawféex, ñëw fekk fi sëñ Alaaji Fallu mu sëñ Basiir, di ko fas yéene waxtaanee ab woote bu ñu fas yéene jëmale ko ci mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jëmale ko ci fulku maxsoon bi nga xam moom la ñuy def fii ci weeru koor ci Njaareem. Ànd si nag ak suñu kilifa, suñu sëriñ, di suñu féete sëñ Alaaji Bachir Mbàkke, nekk fii ci Tawféex. Ñu fas yéene ñëw woo képp ku nga xam ne ni mbokkum taalibe ngir nga mën a ñu ànd ak ñun ci liggéey bi. Di ñaanal nag suñu kàddu yu njëkk sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla suñu borom yàggal taxawaay lu suñu kanam, yàggal sëñ Alaaji Mbàkke mi suñu kanam, ndax mooy suñu féete ci Njaareem, mooy suñu lépp. Yàlla yàggal taxawaay bi ci liggéey bi. Waaye kàddu yi ñu jël nag dañ koy jël waxaale ko ci ñi nga xam moom la jël muy suñuy jëwriñ, ku mel ne Xaadim Gueye ak Moustapha Mbaye nga xam ñoo ñu jiite ci liggéey bi. Waaye sëñ bi jox na ndigalul maanaam ñu woo képp ku nga xam ne nii bëgg nga jàpp ci liggéey bi, muy liggéey fulku bi, xam ñi nga xam ñoo koy jàng, ñu fas yéene leen a jàppale, ànd ak ñoom, gunge leen ci, ngeen ñëw ànd ceeg ñun ñuy ci liggéey bi nga xam moom lañ liggéey. Loola nag ñu ngi koy wootee fii ci Tawféex ci kër sëñ Alaaji, di wax ne ñu ngi koy ànd ak ki nga xam ne nii mooy Xaadim Gueye, Moustapha Mbaye, waaye Cheikh Mbacke Lo mii nga xam ne nii bokk na di doomi bàyyi ma soxna nga xam ne moom la doon àndal ci liggéey bi. Yàlla na yàlla suñu borom yokk leeram, taas ci barkeem, moom mii mu jokkal nag moom ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Waaye di wax ne ci biir dëkk bit am nañ fi ay kuréel yu bëree bëree bëri yu nga xam ne ñu ngi fi taxaw, ku ci bëgg a ñëw bëgg cee joxe sa barkeelu ngir ñu mën a àndal liggéey, jël liggéey bi, liggéey ko liggéey bu sell boo xam ne moom la ko sëñ bi bëggee, muy liggéey boo xam bu sont la, ñëw teew ak ànd ko sëñ bi. Na ngeen wax ak ki nga xam ne mooy Moustapha Mbaye, Xaadim Gueye. Boo waxee maanaam Xaadim ki nga xam ne mu Cheikh Mbacke loolu da nga fa fekk. Waaye Bolle Ñang am nañ ci koo xam ne nii ñu ngi ko tuddee Bolle Ñang, kooku sëñ wax dëgg yàlla sëñ bee ko joxoon liggéey bi. Ndax boo ngeen seetlu Baye Cheikh Faye moo daan wër bu ñuy jàngee fulku bi di laaj, moom lañ jox liggéey bi ko fee, mooy ñu ngi féetee marché. Waaye fàttewul soxna Xadi Mbay ma nga nekk fële ci kër gu mag, ànd ak soxna Paala Ndiaye, soxna si Ngeer moom it ma nga fa nekk, ak yaay Xadi Tin ci xojil. Ñooñu ñëpp di ñoo xam ne ñun taxawu lan di ànd ak ñoom ci liggéey bi. Képp ku ci bëgg nag maanaam xibaar wala loo xam ne nii moo la ci gën a leer, soo nu seetee ñun ñuy Xalifa Fallu Saar, doo ñëwee dana la jox su numéro nga mën cee joxe. Bu fekkee gis nga Cheikh Mbacke Lo mit nga jox ko ko, wala ñi nga xam moom lañ jiital ci ñi ma lim muy Xaadim Gueye ak Moustapha Mbaye ñoom ak maire soxna Xadi Mbaye. Waaye di leen wax ne ku ñëw ci sëñ Alaaji mit foo ko fekk lu ngeen ko ci teg ci loo xam dana jot ñun ñi nga xam ne dañoo fas yéene ànd ak moom liggéey bi weeru koor ba mu jeex. Suñu mag ju baax ji wax dëgg yàlla di ko ñaanal yàlla na yàlla yokki leeram tas muy maanaam kii ñang Baye ñang, ñu ngi koy ñaanal moom it, ndax doon na wax ne ñun de waa Njaareem li ñu waroon mooy ñu taxaw laxasaayu, kenn ku nekk bu doon kër gu nekk day joxe 200 sax ñu def ko ba nga xam ne ni sëñ bi liggéey bi du ci am lu dul seen nu ñu ñëw jox ko liggéey bi, mu ñaanal ñu, ñu tàmbali ko, suñ paree ñu tegaat ko ci loxoom, mu ñaanal ñu dellu ak ngërëm. Waaye bëggatuñ woon, buñ sañoon daal bëgguñu kenn sëñ bi di def daraam. Loolu daal mooy suñu mébét, mooy suñu bëgg-bëgg, di ko ñaan nag képp ku di taalibe nekk ci réew mi ak bitim réew nag, yemul fii, réew mi ak bitim réew lañ wax, fu ci waay nekk rek soo ci bëggee jàpp nga ñëw jàpp. Ma bàyyi leen nag li nga xam ne nii moom mooy kàddu yi nga xam ne mën nañ ko jox ak leeral Cheikh Mbacke Lo, mu am cum ci leeral li baayam daan def, ndax sëñ bi noonu lañ ko sante woon ne moom na doon seen magum taalibe, doon seen trésorier général. Lépp lu ngeen bëgg a xam ci fulku bi ngeen laaj ko, lu ngeen bëgg a xam ci yoonu murid ngeen laaj ko, waaye bu ngeen di dénkaane ngeen jël lim bi jox ko. Loole nag ba muy dem la ko soog a teg suñu loxo, waaye moom mi bàyyi moo daan def loolu. Cheikh Mbacke.
Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalina sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawri wa tabkin. Alhamdulilahi lazi adana li aza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ñi ngi tàmbale suñuy kaddu ci ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal suñu jëwriñ ji nga xamante ne mooy suñu kilifa gii muy Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ibn Cheikh Mamadou Bachir, yàlla na fi yàgg lool te wér, yàlla na yàgg jiite liggéey bi, yàlla na ko yàlla defal wér, yàlla na fi toog loo xamante ne dana toog ba toog li nga xam ne mooy sagoom, li mu fi bëgg lépp mu toog ko fi def ko fi ci barke Serigne Touba. Di saf samay kàddu rek ci kàddu yi nga wax, ndax fulk bi moom day loo xamante ne Liggéey Serigne Touba yi moom dañu wax ne tool bi yaatu na lool, fu ne lañ ciy bay, waaye bay ci tool bet nag dara ëpp ko ci njariñ. Sëriñ bi nag moo ne moom boo ma liggéeyalee man maa am sa pay. Wax di awaayi ji lazina daamoo fi xidmati wa ablahum maaraamoo, lu sëriñ bee ko wax. Képp koo xamante ne liggéeyal nga sëriñ bi moom dana moo lay fay, moo lay fayal boppam. Fulk bi nag ñun ci liñ ci jàpp mooy taarix la. Fulkul machon dafa jóge ci boo jëmee ci alxuraanul karim, suñ borom ma ngay wax ba muy nettali ta siratu yont yàlla nooyin alayhi salaam, ma ngi cay nettali wax ne fa anjaynaahu wa man maahu fi fulkil machon, musal naa nooyin ak ñam àndaloon ci gaal gu fees ga dell. Gaal googu nag la Sëriñ Tuubaa jël tudde ko téereem yi nga mbindam bi nga xamante ne muy da ci dëxëñ mbind yu baree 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 bari. Soo yëree biir téere bi da nga ci fekk Asiru mal Abraham mi ngi ci biir, Limaayil Bachir mi ngi ci biir, da nga ci fekk Wakaana Aqan Alayna Nasru Muminin mu ngi ci biir, da nga ci fekk Asma Ahlul Badrin mu ngi ci biir. Muy njariñ yoo xamante ne dafa fees del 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 del. Defe naa ne teewaaye bu du woon sax weeru koor wi ñu koy def, toog di déglu xaside yooyu njariñ li cee nekk, waaye rawatina nag ñu defee ko fii ci kër Serigne Bassirou gii, ci kër Serigne Touba gii. Ñu jàpp ne 1946 su ma juumul la ko Cheikh Mamadou Bachir njëkk a tàmbalee jàngal foofu ci njaareem, ànd ko mag ñi nga xamante bu taksaan jotee mu ñëw toog ci ni ñu ko nettalee, mu toog ci biir néeg bi di ko jàngal, mag ñi di ko jàngal. Bokk na ci mag ñooñu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana bokkoon na ci ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bi ñu demee ba 1966 mu dem àjjana, doomam ji tedd ju baax ji muy Cheikh Mamadou Moustapha ibnu Cheikh Mamadou Bachir jël liggéey bi def ci loo xamante ne moom itam ba tey fii ñu tel ni yoon woowu ñu ci tegu, moom woowu ñu tegu moom moo ñu ko xalaloon, moo tax ñu jaar ci yoon woowu. Mu di ko jàngalu, di ñëw di génn, di toog tàkkusaan nu ko mag ñi daan defee, ànd koog mag ñu baree baree bari. Jàpp nañ ci sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana, jàpp nañ ci sëriñ Tafsir Diop wajuru sëriñ Makhtar Diop imam mii tey jii, jàpp nañ ci sëriñ Abdou Guèye Nguerane, kooku fekk nañu fa, ak sëriñ Mountakha Guèye mii 1978 sëriñ Mountakha indi ko fa. Bi nga xamante ne yàlla ñëw na mu soppi ab liggéeyam 2007, Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ñëw jël yanu yan bi, yanu fulkul maso bi ci kër sëriñ Bassirou, ànd ak ñoom, ànd ak rakkam yu baax yii muy rahmatullahi ali sëriñ Abdoul Hakim, yàlla na yàlla yokki leeram, sëriñ Mouhamad Fadel mii yàlla na fi yàgg lool te wér. Moo ànd ak ñoom ñu yore liggéey bi fii ci Njaareem bi nga xamante ne mu boole koog nag ak booba nekkagul xalif général des mourides. Bi nga xamante ne 2018 ñëw na mu nekk xalif général des mourides nag, yan bi diis mu fab lépp nag teg ko ci loxo ki nga xamante ne da koo doy sëkk muy Cheikh Mouhamad Fadel mii. Kon nag sëñ bi dañuy ñaan yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñi woo nag mbooloo mi ñëpp nag, ñi woo jullit yëpp, di woo waa Njaareem, di woo Sénégal, di woo réew mi yëpp, ne liggéeyal Serigne Touba moom, liggéeyal Serigne Touba moom loo ci def sa bopp rek nga ko defal, lu dërëm boo ci joxe sa bopp rek nga ko joxel. Lii daal mooy kaddu yi nga xamante ne bëggoon nañu ko ci yokku ci teewaayu sëriñ bi, di jeexal suñuy wax, ñaanal sëñ bi rek yàlla na ànd ko wér te yàlla na fi yàgg barke Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke, defe naa ne wër nga ndombe ni wolof wax, wër nga ndomb wax ji, leeral nga askan wi ni ko sa baay daan defee. Dañ lay sant gërëm la yow it, waaye di wax rek ne maanaam sëñ bi moom dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool, ànd na ñun ci mu liggéey bi ba lépp lu mu ci séenu rek lu gën a kawe njortam yàlla na ko ci sëriñ Tuubaa ak sëñ Bassirou defal. Ñu ànd ceeg moom ci liggéey boobee. Di wax nag ne liggéey la boo xam ne fii ci Njaareem lañ ko defee. Fulku moom foo ko mën di déggee ñu di ko fa jànge, xamal ne rek dañ ko fay sos rek, waaye fulku bi moom fii mooy bërëb ba nga xam ne nii mooy bërëb bi nga xam fi lañ ko daan jàngee, sëñ bi daan ko fi jàng di ko fa jàngalu. Kon ñun buñ doyee tubaab day wax original, bii mooy original bi. Tey nag képp kuy liggéey defe naa ne fii nga xam ne fii la sëñ Tuubaa defee 15 at, génn ko fenn bu summi boobu moomu dem àjjana defee ko fii Njaareem, foofa loo fay def barke ba fa ne maanaam day jëm kanam waaye du dellu ginnaaw mukk. Kon nag ñu ngi ñaan képp ku nga xam ne nii bëgg nga cee jàpp, bëgg cee liggéey, ñu ngi fii bu koor gi commencé bu soobee yàlla ba baa muy jeex, ñu ngi Njaareem, ñu ngi ci fulku ba. Waaye lu jiitu loolu dana njëkk a joxe suñu joxe bu njëkk 28 fan muy seenu bu njëkk, moom lanu sëñ bi daan wax ne di ko def. Tey sëñ bi dana cee waxoon ne yéen nag ñi koy tiim fulku bi di ko jàng yéen ci bokk pay. Kon ñoom ñun suñuy jëwri leenu, waaye ñun dañuy fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi rek, fexe ba sëñ bi nag suñ sañoon dara du ko ci laal, nit ñëpp xam loolu. Ñun buñ sañoon dañuy laxasaayu ànd ak moom liggéey liggéey bi ba mu sont, ñu teg ko ci loxoom, bu soobee yàlla mu ñaanal nu suñ aajo faju. Mbàkke ñu ngi sant bu baax di gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla na sëñ bi.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.